Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay gars yi, naan leen talax-lax réew meeg dajji dajji jeeg lay lay bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji dañuy continuer di ci waslu àq. Léegi gars yi, maa ngi jégalu de, excuse me de, dafa am benn vidéo buy circuler fan yi, jot nañu indi ci ay leeral juste rek, parce que ñun dafa am étape boo xam ne moment bi ñu toll dañ ko dépassé. Voilà, dafa am étape bu ñu dépassé, maanaam chaque chose à son temps, noonu la ko tubaab di waxee. Voilà, chaque chose à son temps. Léegi dama bëgg indi benn vidéo bu ndaw, ñu dégloondoo ko, wax ci suñu xalaat, parce que temps yi dama sérieux nag. Waaw, damay foog ma sérieux parce que joyeux sérieux, voilà, ma koy gis ci commentaire xëri joyeux sérieux, kon boog sérieux nu ñu sérieux, ok, amul problème. Léegi gars yi, dama gis benn vidéo boo xam ni mi ngi circuler fan yi, indi ci tuuti leeral rek. Bëgguma ci woon sax def vidéo, mais faaw ma def ci vidéo parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo soof. Waaw, am nañu soof, am nañu soof, am nañu soof. Léegi dama leen di tegal vidéo bi, ngeen déglu ko, ma ñëwaat.
Su ngeen bëggee tekki, parce que xam nañ ci li ngeen nekk, xam nañ ne yéen kër gi ngeen dëkk moomu leen ko, da ngeen a luye. Sira ne ko waaw. Mu ne bu ngeen bëggee génnee ci seen ndool bi, ngeen ñëw léegi ñu génnee leen, mais condition yaag sa doom ngeen wax safaan mooy fen, ngeen wax ne Sonko moo violé Adji Sarr. Sira ne ko nga ne lan? Mu ne ko 100 millions mu ngi nii, 100 millions, ubbi oto bi, yaa ngi dégg, ubbi oto bi, ubbi valise xaalis bi, ne ko 100 millions mu ngi nii, xoolal. Sira na ko luy 100 millions? Man de xàmmeewuma dërëm sax ak million, xàmmeewuma dërëm ak million. Gis nga ndool bii nga ma fekk, mu naa mu ne ma keccax gii may lekk ak géej gii may lekk moom laa gën a yëg ko 100 millions. Man bu dee lii mooy tax ma génn ci ndool, mu naa mu ne kon de duma génn ci ndool ba ilaa yow mi diin.
Ma nga xàmmewul dërëm ak million nga waroon a noppi yow. Non, Sénégal du réew, Sénégal non du réew. Yaay booy, li ngay expliquer nii baax na, mais wax dëgg Yàlla ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi, voilà. Maanaam Sénégal, yow explication yi yaay booy am na fu ñu ko soxlaa woon de. Réew mi tolloon na moment boo xamante ni ñun ku ñu expliquer, ku ñu leeraloon dong lañ doon wut, ku ñu leeral kese lañ doon xaar, maanaam génn leeral ñu. Yow leeraloo ñu, leeraloo ñu, leeraloo ñu bañ foqati li ñuy foqati ci loxoy Macky Sall, tey nga génn di leeral. Maanaam ñun li ngay wax ni ñun xam nañ ko, ñu ngi jéggal de, xam nañ ko bu baax, xam nañ ni Macky Sall dóorkat la woon, daa bëggoon a sànq Ousmane Sonko. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que nag explication yi am na feneen fu ñu ko soxlaa woon. Maanaam da ngaa yéex a joxe ay explication parce que lii dan ban ko soxlaa, ban ko soxlaa. Yow lan moo tax bi ñuy yow bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko yóbbu ak muy sonn ak daanuy malaise, fu mu la fekk yow? Xanaa da ngaa voyagé woon? Ñaata at réew mi sonn di souffrir, ñuy jiñ Seydina Ousmane Sonko viol, yow nga dëxëñu ak lii nga dëxëñu waale ko. Tey nga toog ba tey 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 nga génn di ñu expliquer. Yow ku la tàllal micro, ki la tàllal micro yàpp nañu de, ki la tàllal micro yàpp nañu, parce que nag lii étape bii ñun dépassé nañ ko, dépassé nañu étape bii, ñu ngi ci yeneen beneen étape. Ñun ñu ngi xool moment bi nan la ñuy def ba tabax réew mi. Moment bii ci loolu la ñu nekk, nan la ñuy def ba tabax réew mi. Voilà, bu leen ñu delloo à zéro, bay wéy na mbuus. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi, excuse me de, bay wéy na mbuus, parce que nag li nga wax tey am na fu ñu ko soxlaa woon te génnoo wax. Kon doo bàyyi ba ndaw ñi xeex li ñuy xeex ba libéré réew mi, tey nga ñu yow yaay booy bu ñu sonal ngir Yàlla, excuse me nag, ñu ngi jéggalu, mais bu ñu sonal quoi, voilà, vraiment ñu ngi jéggalu, parce que lii ngay wax nii ban ko soxlaa waxoo ko, ban soxlaa lii ngay wax nii waxoo ko, bàyyi ba ñu libéré réew mi yow nga génn di wax, looy wax? Yow bu nee la waxal looy wax? Yow kay 100 millions yi mënoon nga koo jël rek, mënoon nga koo jël di te noppeek moom continuer noppi.
Ah waaw, jëloo ko, jëloo ko, jëloo ko, bàyyee ba tey nii nii nga génn naan ñu woy génne 100 millions ndax lan Adji Sarr pour ngeen yàq Ousmane Sonko. D'accord, Ousmane Sonko moo violé, kon man ak sama doom pour ñu wax safaan. Ah, mënoon ngaa wax safaan parce que lii nga wax nii weesuwul safaan. Voilà, parce que ba ñu soxlaay explication génnoo expliquer ñu. Tey nga bàyyi ba woy mbuus ba bay woy mbuus nga ne yaay da ngay génn pour expliquer ñu. Xam nga lii moo tax réew mi y a beaucoup de cas dans ce pays yoo xam ni war nañ koo mën a topp ndax lëfa ngi ci mim réew. Li ngay wax ni xam nañ ko, xam nañ ne ay dóor la woon. Voilà, yow bi ñuy génn fii di xeex di gatsa gatsa ñuy jàpp di tëj, booy yi am problème, réew mi ndóol di tàkk, fan nga ne woon? Lan moo tax lii waxoo ko 2021? Bàyyi ba bay woy mbuus nga génn naan ma waa man ak sama doom dañoo bëggoon ñu wax safaan. Waaw, wax leen safaan baa ngeen noppi. Dëgg Yàlla jaru ko woon de, wax dëgg Yàlla jéggal nañ la ko. Lii nga wax de wax dëgg Yàlla matu ko woon. Waaw, leeral yi nga indi nii maanaam mi ngi mel ni waxoo fi dara, waxoo fi dara, dara nga fi waxul, parce que lii bu yàgg la woon. Lii da nga ko doon wax bu jëkk, am boole am mbaa ñàkk, buñ lay jàpp tëj la ci kaso bi, tëj la ci kaso bi comme ni ko say morom defee, buñ jëlee pouvoir bi libéré la. Waaw, ñun loolu lañ xam dëgg. Maanaam li nga def nii dafa ñëw ci ayatul munaafiqi. Voilà, maanaam li nga def nii dafa ñëw ci ayatul munaafiqi. Réew mi tàkk ndax benn logique ñuy xaar ku ko wax, waxoo ko, waxoo ko, waxoo ko, waxoo ko, waxoo ko ba réew mi ni selaw, ba nit ñëpp nekk ci jàmm, nga génn naan lii lañ waxoon, lii lañ waxoon, lii yaa nga mel ni kuy lépp nii. Man bi ma dégloo sa vidéo bi sax damaa yaakaar dangaa toog ak say sët di leen léebal. Yàlla xam na ko, man pour man li ma doon waaj ay temps nga def, ndax daan naa faral naan coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr bis bu ma demee ba am ay sët naa toog naan leen léeboon lippoon na, amoon na waajoo xam ni man pour man ci loolu nga ne, nekkate dangaa woo ab presse dikk toog naan leen kaa bi nii la demee. Xam nañ ni mu demee, Ndeye Khady Ndiaye wax nañ lépp. Ok, merci beaucoup. Ah, ñu ngi jéggalu nag bu baax a baax a baax. Voilà, jërëjëf, à bientôt, jërëjëf, merci.
Mu ne ko 100 millions mu ngi nii, 100 millions, ubbi oto bi. Yaa ngi dégg, ubbi oto bi, ubbi valise xaalis bi, ne ko 100 millions mu ngi nii, xoolal. Sira na ko luy 100 millions? Man de xàmmeewu ma dërëm sax ak million, xàmmeewu ma dërëm ak million. Gis nga ndool bii nga ma fekk, mu naa mu ne ma keccax gii may lekk ak géej gii may lekk moom laa gën a yëg ko 100 millions. Man bu dee lii mooy tax ma génn ci ndool, mu naa mu ne kon de duma génn ci ndool ba ilaa yow mi diin. Waaw, comme noonu la te lii moo leen tax a jóg, xaar leen ma woo sama jëkkër ak sama càmmiñ. Sira dafa dem rek dugg ci biir kër gi, génn ne ñëw ne Pape Fall, man fa la ma fekk, Faat Diouf, Pape Fall, kaay leen. Ma ne ah, lu xew? Mu ne kaay leen, borom oto bi, waa Macky Sall bi. Ma ne ah déet, bul wax loolu, bul wax loolu, ëpp naa am. Mu ne kaay leen ngeen gisal seen bopp. Ñu ñëw, dañuy ñëw rek oto bi di départ, ndax xëy na bugguñu woon mbooloo mi, bugguñu ñu leen seede. Te bu ñu amoon immatriculation kon xam nga lu nu ñàkk a ñàkk a jàng, sunu xel dina dem ñu photo immatriculation. Man assurance laay liggéey,